Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Salaamaaleykum cher internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen ziar, waaye di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen, di bëgg à chaque fois rek di leen indil ay nouveauté lu bees tax ci biir Univers Info TV. Ci noonu nag ci lañ ñëw waxtaanee ak sunu frère boo xam ni ce n'est plus à présenter, muy Fadel Dakar Buzz. Ngeen gis ko, xam ko ci social, waaye tamit tournage yu am solo yi nga xam ni ak reportage yi nga xam moom la leen di procurer. Moo tax ñu daal koy seet si fii nag, fas yéene sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu ngir ngeen xam ay points yu baree bari ci moom. Donc sans plus tarder, dama koy nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ak ñiy seetaan Univers Info TV. Mais du noo def, Fadel? Fadel, noo def?
Maa ngi lay fay, maa ngi sant.
Delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Tey ñu daal lay ñëw nag Univers Info, daal lay seet si, fas yéene sekk ak yow waxtaan. Ginnaaw bi ñu la bàyyi nga nuyu rek, ñuy gis nag Fadel Dakar Buzz, comme ni ñu ko amee habitude di waxee, Fadel Dakar Buzz, mu nekk lien bu yàgg tamit, ñu ñaan Yàlla mu gën a yàgg.
Amiin waay.
Ñu bëgg a xam rek intégration bi nan la demee woon ci biir Dakar Buzz ba tey ji tey, macha Allah, ñu la ciy dégg partout.
Jërëjëf, maa ngi lay fay, di nuyu ñi ni seetaan yëpp à travers Univers Info, di leen ñaanal jàmm, di nuyu seen PDG ki suma xarit Gallo, Gallo mu Serigne Saliou, ñu bokk Serigne Saliou. Di santaat Yàlla rek, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba suñu yaakaar, tey ñaan jàmm ci réew mi, di nuyu sama yaay, di ñaan suñu borom guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fi, di nuyu suma soxna ak suñu waa kër yëpp, di nuyu itam fii ngeen ma fekk muy Dakar Buzz, ndax bu nit ñi xamee Fadel, ginnaaw Yàlla ak Yonent bi, à travers Dakar Buzz. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo PDG bi Amadou Sy ak personnelu Dakar Buzz bi yëpp, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Fadel, ci question sànq bi rek, intégration bi nga xam ni am nga ko biir Dakar Buzz, nan la demee woon, wala passion la boo xam ne rek da nga ko bëgg ba tey mu egsi la fi nga egsi?
Waaw, d'accord, ni mu loolu ni mu demee mooy que ni Dakar Buzz, c'est juste que bi ñu may décrocher, toujours moo ko li taxoon ñu jël ma mooy làmb. Làmb la taxoon ñu jël ma, ñu ciy liggéey liggéey bu am solo, ba tey ñu ngi ci. Mais toujours li may wax que nit ñi fu mu yam rek moo fa yamale boppam. Comme liggéey bi large na, te yow war ngaa xalaat ci sa biir liggéey bi lan nga mën a créer, lan nga mën a innover, pas nga tënk sa bopp rek ci làmb rek lay couvrir, yam ci làmb rek. Boo xoolee itam ñi doon couvrir ci làmb yëpp yam ci làmb, ba Covid bi 19 dikkee am nañ problème, parce que làmb amut, seen liggéey taggatémbe na. Te looloo taxoon ñun ñu ki toog nag xalaat ci dugal ci milieu social. Social bi liñ ci dugal, juste que dafa am benn dëj moo koy wax, moo bu nekkoon côté ginnaaw raay, sama benn maam bu gaañu, ma dem fa, heure julli jot, ma dem di julli ab fu ma jullee quoi, gis benn kër boo xam ne dafa xaw a doy waar lool, li ko wër lépp di ay ñax ak ndox. Ma gis femme bi dëkk fa, ñëpp toxu. Ma la ñaan femme bi ne ko dama bëgg a julli. Mu ne ma mën nga ñëw, mais est-ce que di nga am foo jàpp? Fi ay birig lañu teg pour nga jaar dugg ci biir kër gi. Ma gis birig gi ba ci biir kër gi. Kër bi ñu ma appel, maa nga jullee ci biir néegam, parce que ndox bi, kër gi lépp ndox la. Te yàggul dara, semaine boobu lan fa rey benn yeew, muy ay bâtiment abandon yoo xam te ñi am mooy toxu na, ñi amul mooy dëkk fa. Bi ma jullee pare ne ko est-ce que lu la bàyyi fii? Mu ne ma néew doole. Ma ne ko depuis kañ? Mu ne ma yàgg na, ndox bi mi ngi fi, ñi am moyen toxu nan, comme au moins tu obligé ma vivre ak ndox mi. Ma ne ko dina ñëw jàppale la, mais ba nga ko la jàppale? Mu ne ma waaw. Ma ñëw waxtaan ci ak sunu PDG bi, ne ko gis naa benn femme boo xam ne soxla na ndimbal, nañ ko jàppale. Ñuy lancé collecte bi nag, muy première collecte bi, mu def presque 48 heures rek ça éclate, nit ñi nag di ko bàyyi xel. Ñu def ci benn collecte, amoon ci benn xaalis. Ginnaaw xaalis boobu nag, ñu daal di jël xaalis bi dem jëndal ko ci presque ay ravitaillement, ay ceeb, diwliñ, ay bidon diwliñ, ay eau de javel yi nit di soxla, ay saaku soble, saaku pomme de terre, ay gaz. Restant xaalis bi ñu jox ko.
Mu éclaté wu nag. Keroog bi ñuy yóbbu loolu ci biir kër gi, dafa mel ni koñ bi dëj moo fa am. C'est parce que femme bi tolloon na jamono yoo xam ne pour mu lekk sax, nit mooy togg tibbal ko mu door a mën a lekk, parce que boobu jëkkëram moom mooy ne moo nekkoon ci jàkka ji, mais dafa amoon problème ndigg, mënul jóg pour wuti. Mu yor ay njaboot yu sew, di am sérieux problème pour lekk. Ñu ñul ko ravitaillement boo xam ne li wéetoo mooy ko li ñu ko yóbbul, mën naa ne dans 6 mois du soxla ravitaillement ak xaalis ak eau de javel ak lépp. Mu ñëpp di jooy, kon ñëpp di jooy. Tey bari na ñu ko doon dimbali, doon ko may ay boolu ceeb. Tey yor nañ ravitaillement boo xam ne ñoom mënuñu koo yor. Mu éclaté wu nag. Après kenn ku ne di woo Fadel: dama bëgg nga wutal ma lu ma lekk, amu lu ma lekk. Ma xalaataat ci, parce que toujours li may wax rek ko ni Yàlla bi mu nu bindee jox ñu xel, def nu bàyyi ak sunu xel ñuy xalaat. Ma toog xalaataat ci, daan ne non non, nit ñi nan xa fekk ñen naa xool beneen méthode, mooy ku feebar, parce que nit bu wéree mën na débrouiller lu mu lekk, parce que même boo amul, boo duggee kër gi wala ko ñëw amaat, boo demee ñu may la nga lekk. Mais ki wér moom, ki wérul mënul wuti dara, su wéree rek nañ ko jàppale. Ci laa créé nag Dakar Buzz boobu, ñu seeti ñu feebar ñi nag. Concept bi nekk ku feebar rek ñu jëli la, ñaanal la ndimbal. Ba tey mu def éclatement bi ba ñëpp boole ci tuuram Fadel sax. Léegi di santatul ma ñang, léegi tataama Fadel Dakar Buzz. Xam naa Dakar Buzz sant la léegi. Loolu mooy éclatement bi, moo ma gën a intégré biir Dakar Buzz.
Am na solo. Ba tey jii liggéey bi gën a rafet ba gis nañ li nga xam ne moo di trophée bi. Ñu lay féliciter encore une fois.
Merci.
Di xam ni di bëgg a laajte li nga xam ne mooy trophée bi, nan la def ba ñu atténuer la ko, maanaam ci njàmbaarte la ak nan la def ba egsi ci yow?
Waaw, trophée bi, maa ngi nuyu Sénégalais diaspora yi. Parce que tey tuuru Fadel egg na à travers Dakar Buzz foo xam ne Fadel demagu fa. Muy diggante Amérique. Tey yaakaar naa ni bari naa fa ay relation yoo xam ne te demaguma fa. Tey boo nee Fadel Dakar Buzz, ñaar ba ñett dina la wax xam naa ko, ñaar ba ñett dina la wax ñu ngi jokkoo ma ak ñoom. Léeg-léeg kenn sax am ci anniversaire, ma defal ko vidéo, mu statut ko rek, ñeneen ñi tëbaat. Da nga xam Fadel, dama ko yàgg bëgg te xaw ma ko, nan nga def ba am contact am? Kooku ne ko Fadel dañuy déggante noonu. Relation yi loolu mooy dox di dox. Gambien yi ak Gambien yi, ma dem ba am ci nag ay frère, am ci ay yaay, am ci ay sœur, dem ak ñoom relation yoo xam ne tey toujours ma ko su ma jógoon fii di dem Gambie, du ma sax dëkk hôtel. Seen kër, ku ne day bëgg ma dem këram, parce que am nañ cofeel ci man. Te ñu ci bëri gisante ma ak ñoom, dañuy déggante rek. Ñoom nag ñoo jël trophée bi, sénégalais yi ak Gambien yi ne foofu, jox ko Girif Sougou, ne ko ñun daal lii leen jàpp ne daal buñ ko joxee Fadel mu xam ne ñu ngi koy bàyyi xel, joxal na ko ko, parce que amagul accès pour yegsi ci moom, mais joxal na ko. Li des nag mooy ñaan nag ñu dem Amérique. Xam naa bu ñu dem sax di nga demaale ma ak yow, ñu jëlee waale yeneen trophée, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Nga gis ni nag instant bii nii métier bi muy affaire de journalisme bëri na léegi pëccëxoo ba ñu bari sax xàmmeetuloo journaliste bi, snapper bi, animateur bi. Est-ce que tamit loolu du dem ba ci biir yàq métier bi?
Waaw, mais gëw ma mu yàq ko, parce que am na ci ñoo xam ne ñoom xam nañ ñi ñuy déglu, parce que am na ci kilifa yoo xam ne ak lu coow li bari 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 bari, ñoom am nañ ñu ñuy seetaan, am na ñu ñuy déglu. Parce que loolu xam naa ci dara, parce que damay dugal nit ku feebar, kilifa goo xam ne kilifa ci réew mi, kilifa gu mag, woo ma téléphone ne ma: "Fadel, suivre naa sa émission yi." Boo demee ba ay sëñ Abdou Karim ne damay suivre sa émission te laay waxee sëñ Abdou Karim, sëñ Bay Si Abdou ne ma: "Fadel, dama lay suivre." Thierno Sama sax bu Maatam ne ma: "Fadel, dama lay suivre." Nga xam ñooy kilifa lan. Kon ba tey ñi nga xam ne ñoom ñi ngi suivre ñenn ñi, ñi ngi leen di suivre. Kantaan ak ñeneen ñi ak kenn ku nekk ak ni nga jógee. Internet dafa yaatu, kenn moom ko, dafa large, kenn ku nekk tous bi ngay ñëwee nag. Mais kenn, et puis internet bu nekk ak li ko intéressé. Am na koo xam ne tey kii sinap day wax waxi reetaan lu moo ko neex, am koo xam ne kii wax waxi dof moo ko neex, am koo xam ne moom kuy wax lu potentiel moo ko neex. Kenn ku nekk ki nga xam ne moom ngay bàyyi xel. Moo tax ma gëm ni ku ci nekk daal na nga xam fi ngay teg sa tànk, xam nooy liggéeyee, xam nooy waxee, parce que boo jëlee micro ba taal rek fi nii, tëgg nga sa bopp. Yow yaay wax ba yeewi sa bopp wala nga wax ba yeew sa bopp. Moo tax képp kuy jël micro rek dafa dangereux. Dama ko ragal parce que mën na la taal ba àdduna bi yëpp di wax diw diw diw, mu xëy yàq la ba yëpp ñëpp nangam. Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax dafa sensible. Ku ci wax daal, bu ko jëlee fo, bu ko jëlee ay waxu mbalak, dina nga xam ni soo nee dama ni rek, le monde entier ñu ngi lay bàyyi xel, te lu fa dugg dootu génn.
Fadel, lan la ci dund lu ko marqué?
Bariwul nag, te Yàlla bu mu ci am sax, parce que man jàpp naa ni ñëpp samay xarit lañu, samay xarit lañu. Boo xoolee même manifestation yi sax, léeg-léeg ñu xañ journaliste wala reporter loo xam ne man ñu may ma ko. Loolu nag li ma ko may, dama jàpp ne peut-être social bi la, ndax damay ñëw sax ñenn ci booy manifestants yi di dàq ñenn ci presse bi, ma ñëw ñu ne ma ñu may ma ndox man Gis naa ko ay yoon dama yow Fadel am da nga baax parce que ñëwoon nga sama koñ, tourné fa benn cas, jàppale woon ko feebar. Kon yow am seetlu naa, dem naa tam fa xam ne man ak sama caméraman bi ñu songee alkaati, alkaati yi replié wu, ñu tourné yem ci presse bi. Booy yor ay xeer bëggoon nu gaañ, booy bi na non, kii Fadel la moom, dama gis muy dimbaliwaate ci social bi, ci internet bi, moo tax kooku nañ ko bàyyi. Ma xam ni kon cër boobu suñu borom defal na ma ko ci. Mais bu dul loolu daal, amaguma ci dara loo xam ne daal lu may toog di regretter la, te Yàlla bu ma ko ci am.
Tey jii, macha Allah, en tant que porte de voix di wax nit ñi di la bàyyi xel, gis nga tamit rumeur yi nga xam ne am na ci internet bi ci affaire de jigéen, góor, ba jigéen ñi sax léegi lu bari nangootuñu ci relation, lu ci mel ni sorti ndaxte bi. En tant que nga nekk ci ay wax, maanaam nga xam li nga xam ne mooy communication, nan nga gisee sortie boobu?
Waaw, xam nga nit tam ku ne ak say principe. Bañulu ma ko sorti boobu parce que moom la engagé, te jàpp naa ni moom lim sentir la def. Mais man su doon man du ma doxalee noonu, parce que gis nga sëy dafa secret. Loolu takk si jàkka ji, xut ba ko mu am ay seede, Yàlla daganal ko, loolu dafa am lu ci nekk. Koo xam ne dem nga ba nee naan yéen ñaar lu ngeen def ay yiw la, lu ngeen def ay tuyaaba la ñuy bind. Kon loolu yaakaar naa ni bu demee ba séparation am, Yàlla sax nee na daganalu ko, mais da ko sib. Il paraît que tàggoo da ko sib lan wax. Kon bu amee na rafet, kenn ku ne ëmbal sa morom sutura. Gi nga àdduna sutura, li tax Yàlla bind guddi, bind bëccëg, sutura. Kon bu demee ba loolu nag amatu ci, da ngay tiit. Mais mënoon na wax ne tàggoo nañu, mënoon na ni Yàlla moo nu boole woon, jeex na. Mais wax ba jeex bi daal laa xaw a rafetlu, parce que nit du wax ba jeex. Te koo xoolee interview dafa wax ba jeex, wax na lépp loo xam ne dund na ko ak waa ci, dund na détail yëpp. Te loolu pour man, Yàlla sax da nga koy tooñ mu baal la, Yàlla da nga koy tooñ mu suturaal la. Te ñun ku ci xëy suba ngoon di nga def lu la Yàlla mën a lakkee mbaa lu la Yàlla mën a defee ay ayib. Mais da ngay xam ne suñu borom dafa bëri yërmande, ndem moom moo nu sàkk nag bi indi nu fi, bind nu, jox nu ruu ñuy noyyi, te waroon ne ku ma tooñ ma rey la ndax maa la ëpp pouvoir. Suñu mënee pardonner loolu rek, kon ñun suñu biir war nañoo mën a pardonner, muñantante lu bari. Séparation am na, Yàlla ko dogal, d'accord, mais wax ba jeex bi daal laa d'accord. Mënoon na wax am lu mu desal, te xam ne ëllëg bu Yàlla tuddaatee diggante ak waa ji, allah kulli haal day am, ndax Yàlla pare na. Gis nga ñaar ñu bàyyante, tamante dem, waxante lu ne, nga xëy gisaat leen ñu àndaat. Bu jeexul Yàlla du ko jeexal. Mais nañu éviter daal. Am naa lu ma naq rek, damay wax lépp, ndax boo meree te ànd ak sa xel, mer mi soppali gaynde fàdd la, mooy waral nga wax ba wax ay erreur yoo xam ne di nga toogaat ne lii est-ce que man la. Te li wër te wër moom tey soo ko fëggaatoon tey mu toog, nga ne ko waxaatal li nga waxoon ci benn interview, day bañ. Man xam naa loolu parce que dana ne non, li ma wax doy na, parce que tam ku wét di nga xalaat. Bu dee mi ngi may seetaan, suma sœur la, xaw ma ko, miinu ma ko sax.
Ndaxte.
Mais seetaan naa interview bi, te li tax ma seetaan ko mooy man su ma wàccee parce que heure yooyu laay am temps pour xool sama interview, ndax man su ma duggee YouTube, actualité dara dina xew ci internet bi ba xew yi te du ma ko yëg. Man sama vidéo laay seetaan, xool samay commentaire, corriger sama bopp, teg suma téléphone, teg taal su fay suma télé, tëddaat. Man heure yooyu laay seetaan sama vidéo. Te dama man li ma naan da man du ma seetaan kenn, man sama bopp laa fan. Man damaa fan sama bopp, sama bopp laay seetaan. Boo ma fekkee sama kër, même guddi, amul benn interview bu may jàpp budul sama bopp. Man sama bopp laay seetaan, di dégluwaat sama bopp, di corriger waat sama bopp, di xool commentaire yi, di xool li may reproché, ma koy bàyyi. Mais dama jàpp bizarrement nii rek yam ci maag sama soxna di koy seetaan, ma dégg ko muy wax. Interview bi dafa yàgg parce que def na une heure de temps mbaalu ko ëpp, mu wax communication bi, mais wax na lépp. Te boroomi mbokk la, te jigéen la, te budul kooku war naa amaat beneen borom kër. Te ku gis ni mu waxee ba jeex, ëllëg est-ce que keneen ku bëgg dugg ci moom di nga ko ñeme à 100%? Te dese na leneen lu bari loo xam ne ci àdduna war na mën a amaat borom kër. Conseil ma ko nag parce que ëpp ma ko xel, xasuma ko parce que da dëbb koo gën, mais dama koy dolli rek en tant que frère, en tant que koo xam ne xam naa ni mer na, am na lu ko naqari, mais wax ba jeex baaxul, nañu desal tuuti.
Mais en tant que frère tey jii nii, est-ce que noonu la góor war a comporter ak jigéen ci maltraitance, ci li mu wax ci maltraitance yi nga xam ne dund na ko, abandon ah ak tromperie bi? Est-ce que noonu réellement noonu la góor war a mën a comporter woo ak jigéen?
Du ci d'accord, man góor warul comporter noonu jigéen. Gis nga relation yi sëy, coow li ci am. Man dama yëngu ci social, léeg-léeg man dem seeti ku feebar, ñu brefil avant ñoo tourné ma ak moom, mu wax ma loo xam ne ci jabaram da ngay waat ne lii jabar mënu ko dund ak jëkkëram. Ku feebar ba nekk phase finale, ne ci ay conditions yu métti, sa jabar nga dégg ko mu génn ci biti def lu ko neex, wala mu ërtal la ci da nga may may baat.
Te yaa ngi ak say douleur. Damay dem waxtaan ak malade mu wax ma loolu. Damay seet itam ku jigéen ku feebar ba nekk presque phase finale, ne ma sama jëkkër bi ma feebaree ci la ma fi bàyyi dem takki jabar, wala mu nekk fi di doxaan, wala muy taxawaalu, wala mu nekk ci boppam. Am na ci. Kon kenn ku nekk rek ki nga àndal sa nawle la, ki nga àndal sa nawle la. Képp koo mën a àndal rek na nga ko jox cër, bàyyi ko xel te xam ni dañ la ko jox, rawatina ni jigéen, ndax jigéen góor du sëy. Góor bu normal nag laa xuma classe Malick gi nga xam ne ñoom mën na leen a takk ci dem sëy ji, Malick Dakar Buzz. Mais góor du sëy comme jigéen la ñuy sëy, mooy la ñuy mooy sëy te moom la ñuy muur, te li lay muur di la ko jox guddi kumpa la. Su doon normal bëccëg la la ko jox, mais gisaguma ñu muur bëccëg, bariwul. Dan la koy mu guddi la la ko jox pour muural la ko. Kon soo muuree loo fa fekk xamal ne lii la la Yàlla cëralee, nga muñ ko. Su ngeen demee ba nootoo leen nekk ngeen bàyyi. Mais problème yi moom ni mu amee ci góor ñu la amee ci jigéen. Am na ci góor ñoo xam ne bu la expliqué tey li ñu dund ak seen jabar nga ne non, jigéen a bon. Am góor ñoo xam ne bu la expliqué li ñu dund ak seen jabar nga ne non, góor a bon. Kenn ku ne da ngay xool rek ne sama nawle lan ma jox, ma ànd ak moom ci kéemtalaay kattan ci ngor. Nit ñi il faut que ñu xam ne tam sëy jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla mënta neex, ndax mi ngi mel ne ñu ne la yeewul fajar nga dem dagg seen nelaw dem julli, loolu neexul, mais jaamu Yàlla la. Soo ko jàppee noonu rek dafay métti. Et puis sëy du bonheur rek. Il faut que ñu xam tam sëy nekkul dafa war a neex rek nay neex. Non, non, sëy mënul dëkk ci nay neex. Tey li sunu yaay daj, xale jigéen ñi léegi duñ ko fa sax xaar. Li seen papa yi muñ ñun ko fa xaar. Boo xoolee sax léegi góor, est-ce que góor ñi dàqu noo muñ xale jigéen ñi? Góor ñi dañoo mën a muñ de.
Mais est-ce que tamit comportement boobu la Mario waroon yor ak tamit di waajal sortie pour génn, est-ce que yoon la en tant que góor muy tontu ndax?
Man su ma doon moom du ma tontu. Su ma doon moom du ma tontu, du ma wax ci loolu. Damay noppi parce que nit su fekkee dalaa wéq nga wéqu yéen a yem. Moom su génnee tontu ko, donc damay jàpp ne ñoom ñaar ñoo yem même, mais amul niveau quoi. Parce que tam nit war nga ko tane lenn, war na ko tanee ñaar, war na ko tane ni man sa borom kër laa, lu naqare li ma la def mënoo ko muñ, génn nga wax ko. Man lu naqare li ma def dinaa ko muñ téye ko, ndax naqar moom bul sonn, ñaar yëpp lay am. Ni góor di tegee jigéen naqar, ni la naqar ni la góor jigéen di tegee góor naqar. Te sëy mënoo leen a ànd te mënoo ne amul benn jour boo xam ne def ma ko lu ko naqari, mënul ne. Même ñun ñii suñu biir kër di sëy, da ngay tooñ sa jabar, sa jabar da lay tooñ, ndax da nga koy muñal. Mais nit bu la defee lu la naqari, da ngay jël lu neex lam la defaloon démb nga taf ko ci mu oyof. Mais génn di tontu moom, man di digalu ma ko, te bu ko digalee, bu ko defee tam dina xam ni ah, képp sénégalais bu ci buy nekk yor xel di xalaat doo rafetlu loolu. Di tontante nii, non, non. Li tax ma wax loolu tam, dama jël référence ci président Youssou Ndour. Youssou Ndour bu TFM, dama dugal benn cas, mu woote fi jox ma 3 millions, muy Awa Sylla. Awa Sylla maa ngi koy nuyu, muy sama doom boo xam ne man daf ma biñ ko fajee ba mu wér, man la ko bàyyile ba ma mayee ko. Biñ ko jëlee mu def mu ne ma ñaata moo koy faj, mu ne ko 3 millions. Jëlee laay waxee, mu jox ma 3 millions, ma jox ko Awa Sylla, ñu def vidéo yi mu ngi Dakar ba ñu faj ko première opération, deuxième opération, troisième opération ba mu wér. Ba tey Yàlla def li muy def, tey ñu bàyyi la ma ko maye ko. Mais bi ñu dajee man ak moom Masalikul Jinaan, ñu joxlantee kàddu ni nga xam ni nit la koo xam ne c'est un grand monsieur, bari na lu ñuy jël di ko sànni ci kawam te doo dégg mu tontu. Loolu nit di doxee, du tontu, parce que àdduna su dee fekkee ku la sànni xeer nga bëgg a yéeg sànniwaat xeer, doo yegg. Nit mën na laa wax loo xam ne ma takku na xam ne ko am na fu mu tontoo, am na L'Observateur, am na TFM, am na RFM, mais est-ce que mës ngaa gis mu toog ne man di défier naa mangam c'est que c'est-à-dire non, non. Nit foofu la war a toll, parce que jamono bi toll na foo xam ne yow bu nit waxee ci yow baal ko, soo ko mënul baal bësanteel ak sa xol nga bàyyi ko, te xam ne lu mu coow li bari ba léeg-léeg ñu fàtte ko. Am nañ ko gënoon rëy te fàtte nañu ko.
Mais gars yi dañ ko atténuer, est-ce que du bad buzz ak clipam beeg ak yu muy wàcc?
Waaw, yooyu xam nga tam te mën na am tam yeneen fiyam la ak li muy liggéeyee mën na ci li, mais daal li ma ko dul baal daal moom en tant que frère moom Mario Mbaye, te moom miinu ma ko sax, amaana ma ko sax du ma ko xam. Damay ci li problème bi laa déggee turam, wax naa leen man showbiz bi kaw kaw laa ci, dof laa ci. Man maladie dañoo jam ba jàpp sama bopp ba li ma tal bareetul. Mais li ma ko doon dolli daal mooy en tant que frère mooy ko ni mën na continuer liggéeyam, mën na continuer ci li mu nekk, mais quand on toog presse bi tiim la nga teg say micro di wax moom ci côté boobu, non, je l'accepte pas, digalu ma ko ko en tant que frère. Moom ma ko nag dama koy wax rek li ma sentir ak li ma xalaat ni loolu peut-être bu ko defee mën na yokk grandeur am.
Par rapport ak mu ne ci presse bi di wax, di masaw tam femme bi, ndax lu fees tuur peut-être fa mu toll ba wax rek moom moo ko yëg, mais na desal na bu ñuy wax daal nan desal tuuti, ndax wax ba jeex baaxul. Dama ragal wax ba jeex de.
Baax na Fadel, liggéey bu rafet tax na nit ñaa ngi Fadel Fadellu, comme ni ko kii di waxee, maanaam copier beeg yooyu. Est-ce que ça te dérange pas wala daf lay gën a neex?
Daf may neex parce que lu baax dañ koy roy, parce que lu baax dañ koy roy, te am na ci loo xam tey dem na ba am te dootul fay. Muy boo rombee ci mbedd ñu ne la Fadel Dakar Buzz social. Xam nga loolu tey suñu borom def na ko pare, na ñëpp ñëw. Même Amath wax naa ko Gallo toujours, ma ne ko social bi am ngeen ci tous, mënu ma ko jeexal, lii mënu ma ko jeexal.
Dëgg la.
Dama daan xëy di def benn cas par jour, léegi ci obligé ma def trois tournages par jour te du jeex. Boo xam ne même jour Tabaski da ngay liggéey, amoo vie de famille. Sama doom yi balaa ñoo ñëw ñu nelaw, sama soxna di jàmbaar di ma muñal, parce que loolu du ñëpp ko mën a muñ. Léeg-léeg ma wàcc sangu ba sol sama jàllaa bi bëgg a reer, ñu woo ma ne ma nangam, ma tegaat mburu mi, taalaat sama oto daw dem di dugg. Daa avant loolu ma daan dugg ci ay tata di xuus ci ay ndox, gis ngeen vidéo yi may xuus ci ay ndox. Kon loolu kenn ku ne xaj te taxul mu jeex, parce que li feebar nekk hôpital, li feebar nekk ci kër yi ko ëpp 10 000 fois, mënut a jeex. Na ñëpp na 10 000 Fadel am na kenn ku nekk ñëw, parce que mu yàgg-yàgg Fadel day na ci leneen après bàyyi lii, parce que àdduna bi dara continué wul. Tey fekk nag boobu yeneen Fadel ñëw nañ dàq ma liggéey bi, gën ma koo mën, am ci expérience boo xam ne Fadel du ko ci am, parce que lii bi may ñëw ñu bari foogu na woon, te tey dem nañ ba liggéey ci liggéey boo xam ne ah ñu ngi ciy sant Yàlla. Amuñu defuñu lépp, waaye am nañ ci sax benn tiers, benn pas buñ ci teg boo xam ne di nga xam ne Fadel yokku na ci Dakar bi ci lii.
Am na solo. Sa relation ak yeneen présentateur yeeg animateurs yeeg journaliste yi?
Ñu ci bari samay xarit lañu. Man Yàlla moo ma defal loolu. Bu la neexee mën nga def micro trottoir, néew na nga ñëpp nag mu mënu laa bëgg, ndax Yàlla moo bind ñëpp te yonent bi la ne moo leen gën, te am nañu d'accord. Mais daal du ma gis ni kanamu nit ba sentir ni kii daf ma bañ, muy góor muy jigéen, ku ci ne ñeen ñi tonton Fadel, ñenn ñi papa, ñenn ñi Fadel, ñenn samay xarit bari naa ci. Muy ñëpp nag ñoo xam ne ku ma ci gis rek ndeysaan sa jëmm sama jëmm lay gënal sa jëmm. Keroog bi ma joxe trophée bi rek gis nga ko, kenn ku nekk ngi wax, ñii di fecc, ñii di taasu, kenn ku ne di déconné, kenn ku ne di wax li mu sentir, ba ci seen PDG Gallo ngeen ko moom ñu bokk Serigne Saliou. Moom keroog bi muy wax sax da ngay xam ne Gallo xol lay waxee, parce que dafa da la yéene lii. Kon yaakaaruma daal ni am naa ci koo xam ne maa ngi moom ay ennemi la ñuy doon, parce que man xet man damaa bëgg jàmm, man damaa bëgg jàmm. Man moom nitu jàmm laa boo xam ne man dama ragal sax ay mero. Man bu ma la fekkee nga toog miinu ma la sax ci presse bi, dinaa fexe ba tooñ la ba xam sa tur, wax la wax boo xam ne rek yow di nga reetaan. Après loolu mooy nekk sa bunt ba da nga may ñeme ci saa si. Man bu ma la fekkee sax nga timit nii, mii góor a jigéen nag, damay ñëw fekk la nga toog sax, ma wax la benn wax rek nga dajjeeku. Loolu dina la may buntu nga xam ne Fadel nitu kese la, ñu dajjeeku maa yow pare naa ci. Après jàmm pour mu ubbi la sama bopp nga xam ne rek foofu laa nekk ci man taalibe laa daal. Noonu laa mel ak ñëpp.
Am na solo. Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Tey boo doon ñu bàyyil benn conseil boo xam ne c'est à vie, ndax ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax fi ngay toogee, ana ban conseil nga ñuy bàyyil?
Mooy daal bi ci nekk xam fi ngay teg sa tànk, xam koy waxal, parce que jamono bi léegi dafa doy waar, te boo jógee ba jóg ci nekk ci lu baax, jàppal ni presque 10 000 personnes ñu ngi jóg pour contrôler, pour nga bañ a am résultat. Liggéey bi nag li ci jiitu moom bëgg booy bëgg, surtout jigéen. Xam nga carrière jigéen dafa doy waar, te lu ko salteel dafa yomb. Jigéen bu see divorce sax gaafal nañ ko mbaa ñu yàq deram, te fekk or que xamuñu sax la ko jëlee ci sëy ba mën a nekk ku góor ko. Mais boo nekkee nag ku jigéen di liggéey, maytul, xam fooy waxee, xam koy waxal, xam fooy dem, am personnalité digne, parce que ndegem góor ñi sax léegi ñoo muccutul wax ma ak jigéen. Xam bu baax koy waxal, parce que jamono bi léegi bul wóolu kenn. Da ngay waxtaan ak nit sax mi ngi lay enregistré, nga wax seeti nit mi ngi lay vidéo. Xam nga jamono bi dafa yàqu léegi. Da ngay toog ci restaurant sax di naan café sax ñu filmer la, nga jékki-jékki gis ko ci TikTok bi, nga ne waa man ki may naan café kañ leen ko dugal, te xamoo fooy dem na nga ko xam, koy waxal na nga ko xam. Man nag li ma dimbali moom mooy su ma liggéeyee ba wàcc, maa ngi sama biir kër, dew ma fenn. Fu may dem maag su ma soxna ñooy ànd dem. Ku ma invité plateau, bari na plateau yoo may gis guddi gi sax ma toog, sama soxnaa ngi toog ci salle d'attente bi yor sama caabato di ma xaar. Soo waree taal sama oto ñu ànd daal di dem ñibbi, même bu dee 2 heures du matin, bu dee 3 heures du matin, bu mën a doon am naa ko ñu dem. Rien que rek Temps bu ndaw bi may am ci man, ma jox ko ba mu xam ne yëg naa ko, liggéey bi may tënk. Mais li des nag mooy di ñaan Yàlla sàmm nu, ndax nag Yàllaa mën a sàmm. Yàlla musal ñu ci pexeb noonu, te lépp luñ ci def rek Yàlla aaral na ko, ñu bañ ci gis suñu bopp. Di leen gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla sàmm la, muccal la ba nga dem ba am sa organe bopp. Yaa ngi ci yoon nag, yaa ngi liggéey liggéey bu extraordinaire, te maa ngi lay bàyyi xel, parce que YouTube bi kenn moom ko. Léeg-léeg ma dawal sama télévision di jàppale xool zappé yam ci tournage, question yi mi ngi baax, yaa ngi et puis yaa ngi déglu. Li ci gën a am solo mooy dafa am fu nit ñi mënantee, mooy nit ñi mën nañ questionner mais doo duñ déglu, parce que soo question nit bàyyi ko mu wax, da nga koy bàyyi mu développé ba pare. Te loolu gis naa ni macha Allah yaa ngi ci lancé boobu. Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla dëgg la, te bul dem nag ba lamp yi tàkk nga bàyyi Gallo nag.
Déedéet.
Attan ngaa def France 24.
Donc merci beaucoup Fadel. Ñuy amaat mbégte, contentement rek, di la jaajëfal bu baax a baax. Di la waxaat encore une fois félicitation ci trophée bi, ndax trophée presse bi yépp la, ndax tey jii bu Fadel nekkee ci kaw, presse bi moo nekk ci kaw. Donc mention spéciale à toi. Di la wax ni daw leen gaaw ngeen abonné, aimer, liker, partager ngir ngeen jot information à temps réel ici et ailleurs ci biir Univers Info TV. Merci Amath.